Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci kilifteefu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, xalif Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbàkke, mbooleem njabootug Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbàkke, dayri bi lëkkale mbooleem turandooy Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba, ci njiitu al imam Sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke ibnu Sëriñ Amdou Mbàkke ca Darou Salaam, ak jëwriñam Sëriñ Jili Ñang ibnu Sëriñ Modou Mamoun Ñang, Sëriñ Jili Diop, coordinateur dayri bi lëkkale mbooleem turandooy Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke ak mbooleem turandooy Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba. Taalibe yi ak soppe yi ñoo am mbégte di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen maam, seen sëriñ, seen soppe Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba, quatrième xalif général des mourides. Ñu jàpp ko ajjuma 19 ci weeru juin 2026, Touba mosquée, kër Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke. Waaye ñu ngi leen di xamal ne nag mbooleem turandoo yi ñu ngi dal ci kër Sëriñ Mourtala Mbacke, jàkkaarloog kër Sëriñ Abdou Khadre Mbacke gi ci wetu jumaa ji. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, xalifa Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke, jox na ndigal képp ku ñu tudde Sëriñ Abdou Khadre Mbacke, mbaa ñu tudde la kuñ ko tudde, mbaa kañu ko tudde ñu tudde la ko, na nga farlu ci jàng alxuraanul karim. Soo ko mënee lu mu néew néew benn kaamil, ñaari kaamil ba ñetti kaamil. Képp ku ko mënul, na nga fexe ba wut ku ko man mu jàngal la ko te nga seral ab xolam. Waaye nag na nga fexe ba lim ba nga jokkoo jëwriñ yi yore commission culturelle bi, jébbal leen ko. Jëwriñ Sëriñ Abdou Khadre Gassama, numéro téléphone am di 76 668 14 80, wala jëwriñ Sëriñ Abdou Khadir jiite 77 269 88 29. Sëriñ bi nag mi ngi soññi mbooleem jëwriñ yi dayri yi, bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi mbooloo ma mu jiite ci addee yi ñu baaxoo dajale, ñu farlu ca te fonk ko te waajal ko, te dal di koy dajale andi ko, ñu jébbal ko jëwriñ yi saytu liggéey bi, ñu farlu ca te fonk ko te waajal ko ci réew mi ak bitim réew. Sëriñ bi it mi ngi soññi mbooleem turandoo yi, ku ko sun borom man loo togg ay bernde, ndab lu baax lu ñu waajal indi ko ngir ñu boole ko ci li ñuy jàppale sëriñ bi ci màggal gi, ci gani Sëriñ Abdou Khadre Mbacke yi. Ñu ngi sàkku ci képp ku ñu tuddee Sëriñ Abdou Khadre Mbacke, ñu jiital ci nag mbooleem kilifa yi, tey sàkku ci ñoom kenn ku nekk ci ñoom mu togg ay bernde andi ko ci kër Sëriñ Abdou Khadre Mbacke, ñu jébbal ko waa commission sociale, mbaa ñu woo leen ci numéro téléphone bii te mooy 78 381 28 28. Ñu ngi soññi mbooleem jëwriñu dayri yi, soppe yi ci réew mi ak bitim réew. Sëriñ Jili Dia ca Touba Mosquée, Sëriñ Jili Guèye ca Touba Guédé, Sëriñ Cheikh Jili Fall ca Darou Salaam, Sëriñ Jili Kanji ca Mbacke Bawol, Sëriñ Jili Ndiaye ca Mbacke Bawol, Sëriñ Jili Lum ca Touba Samfal, Sëriñ Modou Gumbala ca Njaaréem, Sëriñ Jili Diallo ca Kaolack, Soxna Ngaye Dieng ca Louga, Sëriñ Jili Ka ca Jiwalo, Sëriñ Jili Diop Dakar Usine benn tali, Sëriñ Jili Sarr ca Kayar, Sëriñ Djily Mbaye ca Guinée Bissau, Sëriñ Jili Cubb ca Kaffrine, Sëriñ Jili Sow ca Pikine, Sëriñ Jili Guèye ca Tingiti, Sëriñ Jili Lo ca Ngaabu. Dayri bi lëkkale turandooy Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke ñoo am mbégte di leen fàttali bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen maam, seen sëriñ, seen soppe, seen turandoo Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba, quatrième xalif général des mourides, ajjuma 19 ci weeru juin 2026, Touba mosquée, kër Sëriñ Abdou Khadre Mbacke. Ginnaaw bu ñu sëlmalee gee, daayira turandooy Sëriñ Abdou Khadre Mbacke te njiitul jëwriñ al imam Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke, xalifa Sëriñ Amdi Mbacke Darou Salaam, ak mboolem jëwriñ yi ak mambar yi daañu àndandoo siyaare seen sëriñ, seen soppe Sëriñ Cheikh Mbacke, xalifa Sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba, yeesal jaayante gi, ñaanal ko, sakku ci moom ñaan. Sëriñ bi sant mbooloo mi, soññi leen, ñaanal leen. Ñoo ngi ñaan am ca jàppandal te laq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Sëriñ Abdou Khadre. Sëriñ Abdou Khadre sëriñ ak sunna la daa tegtaloo ji imam wàcc na te daa fekk baax Mbàkke moo namp ngor mbusoo béy doonay Bamba, lii doy na cër te habit la alim la daa digle yiw saxoo alquranul karim ak sikar fa ñuy tëddee lay naafila la jëm fajar na buur dolli koy leer ngërëm may ko kër yu duy njëndi firdaw si fanqal nu lor. La qualité fait la différence.